Ñi fi teew di leen jox seen wàccuwaay, wax fa dëgg ne Yàlla kontaan nañu. Ah, sama kilifa gi bu jëlee kàddu waruma ci woon teg dara, mais foog ma am lu ma ci wax rek. Waaw, di leen yéen it gërëm, di leen sant, yéen ñi wàccee alxuraan bu tedd bi mu dugg ci xol boole ceeg ñaan, yal na sunu borom nangu lépp incha allah rabbi. Mais Issa bu fekkante ne kaamil la taan ci anniversaire am bii, du hasard, du hasard, ndax ñun à bas âge bu ñu amee 7 ans la sunu kilifa Ahmad Bachir def fii école arabe ci biir kër gi. Mu ne wutuma ci dërëm, dërëm wutuma ko ci, damaa bëgg rek sama doom bu seqi tànk rek ba xam ba xàmmee rek dugg fii rek jàng alxuraan al karim. Moo tax lii du hasard, ak ci lu mu mënti nekk yàgg-yàgg dellu si rek ci alxuraan.
القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء، وبكل حزب حسنة، وبكل نصف نعمة، وبكل ربع رفعة، وبكل ثمن سناء. اللهم ارزقنا بالألف ألفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالثاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالحاء حكمة، وبالخاء خلانا، وبالدال دنوة، وبالزال زكاء، وبالراء رحمة، وبالظاء زلفى، وبالسين سناء، وبالشين شفاء، وبالصاد صدقا، وبالضاد ضياء، وبالطاء طهارة، وبالظاء ظفرا، وبالعين علما، وبالغين.
Lu bari daal man ak moom. Donc dama koy ñaanal. Doom la joo xam ne ji macha allah ku ne bëgg nga ko jur, ndax am na yar, am na teggin, am na fulla, am na fayda. Te mu ngi ci benn métier boo xam ne ñi am fulla bariwuñ ci métier bi mu ne. Man maa ngi ci culture, maa ngi ci art, waaye ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci danse ñu si bari fulla ak fayda ñàkk dañ koo ñàkk ak diine. Te moom ñett yooyu da ko am, dafa am fulla, am fayda, am diine. Issa fu ko weex waxtu fekk day bàyyi lépp lu muy def. Ñun mag ñi sax moo ñuy fàttali waxtu bi. Loolu mu nekk nag lu jafe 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 ci artiste. Moom loolu nekk dem ba nekk loolu identité am, nekk carte d'identité am boo xoolee. Waaw, mu am yar, am teggin, du tux, du naan, gisuma ko muy lambar lambar ci xale yu jigéen ñi, wax dëgg Yàlla.
Doom ju bëgg yaayam, wax fa dëgg neex Yàlla, fi mu ma teg macha allah, teg na fa maamam sax, wante daanaka daal ñu bàyyi noonu rek. Issa yërëm na ma, Issa lu ma am maa ko moom. Issa bu ma xawee xeb-xebal nii sax, xaw a mer sax, Issa keroog du ànd ak sago. Lu mu am maa ko moom. Léeg-léeg maa ko naan yow tey responsable nga, am na lu bëri lu la war, del séeru sa bopp sax ci lu bëri nga di ma fenetal, mais déedéet, Issa avenir am àddunaam yëpp danaan man la. Kon nag moo xam fi mu bëgg a egg, yal na ko suñu borom eggal foofu incha allah. Xam naa bu dee ñaanu waajur rek mooy yóbbu doom ci kanam, ah bu ragal dara, yal na suñu borom sotti lépp. Waa jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant, jërëjëf. Waay di jërëm sama kilifa gi nga xam ne nag ca ba may nekk gone di xari matt di dem ak a ñëw, moom moo desoon ak njaboot gi.
Dëgg yaayam Issa daal borom baax la, dañ koy ñaanal rek, yal na ko Yàlla fay, Yàlla may ko gudd fan ak wér, bette ko xéwal bu saawaan baawaan, barkeel njabootam bi, loolu lañ koy ñaanal ci kaw ci kanam rek ci lu baax. Di la ñaanal rek nga dund dund ba dund sàppi la, loo dund dund doyul, 100 ans sans ordonnance, loolu lañ lay ñaanal, yal na ko Yàlla def ci barke Seydina Muhammad, barke Maam Babacar mi ma yaakaar. Allahumma salli ala Seydina Muhammad wa sallim.
Issa tamit dafa ñu rek jaar ci ay tànk, jaar ci yoon boo xam ne dañ ko tracé ba pare. Ndax Issa ci kër gii la màggee, kër gi la juddoo, kër gi la màggee, fii la yaroo. Démb am na benn waxtaan gi ma doon waxtaan ak moom ci benn rajo, waaye loolu la ma wax, mu ne ma lépp ci ma lu ne ci moom ci kër gi la ko jëlee. Te kër gi ñëpp xam nañ ne kër gi Alxuraan ak islam moo ko lal. Donc kontaan lool di ñëw fii tey. Taw bi nag xaw nañu jaxase tuuti ndax muy wis wis ngay ne xaaral ma kii, waaye bëggoon nañu ta fekkee bi muy tàmbali, bi ñuy tàmbali Alxuraan bi ñu fekkee ko dégg lépp, waaye xam naa ne ñaan yi rek doy na macha allah, ndax ñaan yi lañ fi fekkee te macha allah kontaan lool. Issa nag man dafa mel ni ne doomu Aïcha yëpp moom moo ci gën a nekk sama doom, parce que moom amul luñ dul wax. Xam nga loolu déjà quelque chose d'extraordinaire. Du bi ma ci doon wax mu ne ma du ma woo ay ndaje ndaje ndax feebar bi nu mu mel, responsabilité du ma ko jël, waaye dinaa wàccee kaamil Alxuraan. Te Alxuraan moom fu ñu ko wàccee xéewal gu ne tey Alxuraan gi ñu jàng fii tey mun naa dàq mbas mi mu jeex tàkk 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 tàkk. Donc Issa, yal na la Yàlla fay yiw, yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla may gudd fan ak wér gi yaram ba nga eggale sa sago, ba yéene gi nga am say waajur yëpp ngay eggale ko ba vraiment fi nga war a egg ci aar nga egg fa ci jàmm ak salaam. Maa ngi lay ñaanal bu baax, jërëjëf. Yaay ji nga xam ne tey ñun ñëpp moo fi suñu kilifa, waaw, moo fi toog toogaayu Ahmed Bachir, waaw, ndax ndono gi yëpp moo ko téye ci loxoom. Di ci teg ñi nga xam ne ñi xëy na sax ñoom laa waroon njëkkee, ndax Alxuraan moom ku la koy jàngal di la ko fàttali, kooku kilifteef fu mu tàmbali fa la tàmbali ci yow, ndax Alxuraan mooy lépp. Sëriñ Habib wax na ko léegi, nee na bés bu Yàlla décidé toxul àdduna, Alxuraan lay njëkk a génne. Donc ñun Alxuraan bi moo ñu fi baax. Donc di leen ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen a fi jàng, wàccee fi kaamil bi, jàng fi Alxuraan bi tey, Yàlla leen Yàlla fay yiw, fay ko mbooloo mi jullit. Di ñaanal it borom kër gi, kii samp kër gi mooy Mohamed Bachir mi nga xam ne mooy moom admiration, ndax ni mu mel jafe na tey ci xale yu tey mel noonu, jafe na tey ci aar bi, ndax man aar rek laa xam, ci laa nekk, façon artiste bu ne xam naa ko, mais artiste mel ni Issa maa ngi door a dajeek moom, maa ngi door a dajeek moom. Mosu ñuy dem benn tournée Espagne, bis boobu laa génn ci artiste yi, ndekete artiste yëpp ay naan ko sàngara lañu ñëpp pratiquement. Dama tiit jour boobu. Kenn du ma ko fàtte mukk, benn xale tëkkatu tama la woon, téere alxuraanam la yor, moom it di julli waxtu, nangul dem ci baar bi, nangul dem ci boîte nuit. Bu weesoo moom, man Issa laa gis lu mel noonu. Donc loolu xam naa ne daara ji moo ko def loolu. Loolu nijaayam yi yim fi fekk ñu yar ko ci loolu, moom moo tax mu màggee noonu. Donc sant Yàlla bu wér a wér a wér. Xam nga anniversaire bi tey mënoon na fi woo ay artiste, ndax artiste la, mënoon na fi woo Mbumbaay, waaw, ndax nga am doom ñu lay woo ci lu ne, sa doom def na lii, sa doom wax na, sa dem def na li, waaye moom macha allah fu ma ñëw ne man Papa Issa laa, ñaari loxo fukki loxo lañ may joxe. Te tamit métier bi muy def da koo mën, macha allah, am ci talent lool, ñu respecté ko ci lool. Man li ma ko wax la rek démb, ma ne ko lii yàgg-yàgg di nga ci nekk international, dañu dégg fu nekk, ndax teg nga ko fi nga ko war a teg, jaar nga ko fi nga war a def. Te dërëm bi mu am, dërëm bi mu am, yaayam ak papam dañ ci am, parce que amoon na fi xaalis, genn wàll bu ci gën a bari gi papam la ko yóbbu. Mu nekk loo xam daf ma touché, daf ma touché trop trop trop. Beneen genn wàll gi Aïcha la ko jox, mais bu Aïcha jooyaatee tuuti rek nga gis ko mu daw ñëwaat jox ko, te bu koy jox damay gis di ci boole sax ay jooy. Daf ko koy tooñee toujours, dafa bëgg yaay ji, bëgg yaay ji, yaay ji boo amee lu ko naqari day ñëw faj loolu ba pare boole ci ay jooy.
أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين.
وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واجعلنا منهم، واخذل من خذل المسلمين ونجنا منهم. آمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة كاملة تامة بدوام ملوك الله مضاعفة بأضعاف أضعاف ما في علم الله مضروبة بنفسها على الشر بالشر الكل، بشر القرآن الكريم، بشر الفاتحة الكتاب، بشر جوهرة الكمال، بشر كل إذن الله العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد زمانا ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك واحد يا أحد حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xam naa ñuy sant, waaw, cant rek la ñuy yëkkati di ko teg ci sang yi nga xam ne ñoo bàyyi seen yitte, bàyyi seen yëpp, ñu ñëw jàng alquranul karim bu sell bi yi nga xam ne amuñu lu ko ëpp, amuñu lu ko gën. Di ñaan Yàlla képp koo xam ne teew nga ci jotaay bii, aajo boo am zaahiran wa baatinan, Yàlla na ko Yàlla fajal. Ku fi indi feebar, Yàlla na la ko Yàlla wéral. Ku fi indi loo ragal, Yàlla na la ko Yàlla dàqal. Ku fi indi tiitaange, Yàlla na ko Yàlla dàq. Ku fi am aajo bu la të te tëwul suñu borom, Yàlla na la ko Yàlla fajal. Parce que alquranu lima quri'a, lépp luy yéene bu sell, lépp luy yiw bu ko nit bëggee ci alquranul karim mën na ko. Waaw, mu mel ni nag suñu jarbaat la bésu juddum dellu si, mu am yéene pour feetee ko ak alquran, loolu tuutiwul. Bu ko defee Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla na Yàlla barkeel, parce que alquran moom niñ ko waxee rek, keroog suñu borom noppee dégg baatu bismillahi rahmaani rahim ci kaw suuf, keroog lay taxani àdduna. Li tax Yàlla di bàyyi dund di continuer, àdduna di nekk ak mbonte yi am yëpp, mooy alquran ba tey mu ngi jib. Moo tax mag ñi wax ni keroog bu jibatul dinañ sàkki pexe. Ko defee Yàlla na Yàlla dooleel ñi nga xam ne ñoo koy jàng, dooleel ñi koy jàngale. Waaw, li ñu waxoon rek, ñun ku ñu woo ci jàng alquran ñun ñooy kontaan, parce que dañ ñu woo ci li nga xam ne mooy suñu yitte ak suñu taxawaay. Duñ ko ñàkk a jox orma biñ ko war a jox. Bu ko defee ñu bañ a retenir kenn, dañ ne rek dañ ci sànni kàddu cant. Borom bés bi moo xam la mu namm ci bés bi, lépp luy yiw lu mu ëmb, Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla defal ko sutura, defal ko teraanga, ubbi ko zaahiran wa baatinan. Képp koo xam ne it yaa ngi fi, Yàlla sàmm la. Ni ko sang bi waxee, at bu bees bi it tuutiwul ñu jàng ci alquran. Yàlla ñu Yàlla may ñu teew ko ay déwén yu bari, kenn bañ a manqué. Yàlla musal ñu, sàmm ñu, aar ñu, taxawu ñu zaahiran wa baatinan. Ki nga xam ne nag moo rëdd kër gi muy Ahmad Bachir Diallo mi nga xam ne moom meññ way juru Issa Diop. Issa Diop bu toogee ba ne day jàng alquran, Yàlla góor googu moo tax. Ko defee moom mi nga xam ne moom lañ ko jàngee ci buntu këram, Yàlla koy yiw bi fekk fi mu nekk. Buñ ko jàngee ci buntu këram, jàngal nañ alquran ku ko miin, waaw, ku ko miin trop Yëpp ko torop, xam ko torop. Dafay lépp loo xam ne rek yiw la, Yàlla bu ko ci dara rëcc, ak képp koo xam ne yaa nga foofu tëdd. Waaw, ñi nga xam ne nag ñu ngi fi it, ñu bàyyi xel seen bopp, xam ne kenn dëkku fi. Bu ko defee ñu nit Yàlla di ñu teg loxo, ñu leen di ñaanal ba keroog ñu leen di fekk te du ñu teggi seen rëdd. Bu ko defee ñuy jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
بولادتي في منهجه التجاني، ولقد ولدت وليدا بولادة في منهجي التجاني، ولأنني سميت من أمر به فجزى الإله فتنبي زماني، ولأنني قد ولدت من أمر به فجزى الإله فتنبي زماني. شوقي إليه خزانة من فضله، والشوق عن كل الورى أغاني. كسب شريك أحمد التجاني. وتسقي لمغاب أهل العيشة وتتقى بقواعد الأركان. يا سيدي يا سيدي يا سيدي، من لي بمثلك للفؤاد العاني. يا سيدي يا سيدي مصطفى لا إله إلا الله cey sang baa ngi. يا سيدي يا سيدي مصطفى لا إله إلا الله cey sang baa ngi. Seexay sa baay suufi sa yaay yow moral laa ilaaha illallaah cey sang baa ngi. يا سيدي يا سيدي يا سيدي، من لي بمثلك للفؤاد العاني. يا سيدي يا سيدي يا سيدي، جازاك ربك عن بني الأوتان. ثم الصلاة على النبي وآله من ربه في ربه الحنان. ما قال أحمد للتيجان منشدا، فإليك يا ابن محمد ناداني. ما شاء الله.
Doon wax moom mooy annoncé pour wax la ni juddam dafa rëy ci moom. Wax ni wala xat wulittu, man juddu naa, bi wilaadati, sama juddu nekk fii manhaji Tijjaani, ñu programme ma ma war a nekk Tijjaan. Ndax Cheikh Ahmed Tidiane Chérif il Fatimi moo gis Serigne Babacar Sy ne ko ki soxna si ëmb góor lay doon, maa moom tur. Muy wax nag ni wala xat wulittu wali ridal, te sama juddu dañ ko gërëm. Pour lan? Bi wilaadati, bu ma juddoo ma nekk fii manhaji Tijjaani, ma bokk ci ngiru Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Mu ne moo tax wali an na nii loolu tax su miitu ñu tuddee ma min amrin bihi, te fekk ndigal la boo xam ne moom da ko joxe. Kon fa jazal ilaahu, damay ñaanal Serigne Babacar Sy fatan mi nga xam ne sammaani moom moo ma ko tuddee. Muy wax nag digganteem ak Cheikh Shawqi ilayhi xisaanatu min fadlihi, cofeel gi mu copp turandoom nee na doy na ko magasin wu àdduna yëpp. Wa shawqu an kullil wara agna, Adduna bi yëpp taxawoon, cofeel bi mu sopp turandoo moo ko gënal, moo tax mu defal ko lu mu defalul kenn. Bu ko defee loolu la sang bi doon barkeeloo ci anniversaire bi, ndax anniversaire la bu yóbbaale beneen anniversaire. Bu ko defee Yàlla na Yàlla barkeel lépp ci barke borom leer boobu, ci barke borom may boobu. Yàlla na Yàlla faj aajo yëpp, Yàlla nañu Yàlla dàqal lu ñu ragal. Borom bés bi moo xam lu mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla defal ko sutura zahiran wa baatinan. Jërëjëf.
Toll ni fàttaliku ma fu ma defee lu ma naqari, fàttaliku ma ko ba mu juddoo ba toll nii, lu dul di ma nemmeeku, di nemmeeku samay doom. Macha Allah, wax bi waxaat la rek li ñu wax si moom. Bëgg na ay mbokkam, bëgg na yaayam, gëmewul yaayam. Macha Allah, yal na ko Yàlla fal cat, ndax loolu mooy gàllaaju doom. Waaw, te bëgg na yaayam, fu mu toog waxu yaayam la lay wax. Te xam naa ne tey lu mu nar a am ñàkk ko jox ko yaayam moo ko gënal, macha Allah. Te tamit xam na ne fii mooy base am, lu muy def day ñëw ba kër maamam, ndax su ko neexoon mu def ko fa mu nekk, te kon du tee danañ ko fa fekk. Waaye lu muy def danaan daw ñëw ne maam lii, maam lii, wax ak yumpaañenam, waxtaan ak ñoom ba d'accord ak ñoom ci kàddu. Lu muy def mu def ko. Te bu ko neexoon mu ne léegi moom nekkatul xale boobu, day demal boppam. Waaye ba tey xale bi mu nekkoon fii ci xale moom la jàpp boppam ba tey, dafa nangu ñu koy wax muy dégg, te loolu dafa jafe ci génération bi toll. Waaw, parce que ci taxaw xool sa bopp rek nga ne mag laa, mais moom xale bi mu nekk suñuy loxo mu juddu, wax dëgg Yàlla ba tey génneewu ko. Issa du ñu weranteeg moom, ah man de musuma weranteeg moom, musuma dépassé, musuma def lu ma naqari. Te turandoom ba muy dund, wax dëgg Yàlla la ca waroon nag moom yëpp def na ko. Ba bu mu feebaree lépp da daan dem di ñëw di ko toppatoo, di dem ñëw ba Yàlla def li gën. Musuma def lu ma naqari. Doom boo xam ne ay doomam lañu, sama taaw moom la may njëkkee, turandoom moo nga nee di dox kër Issa. Kon nga xam ne gor la, xale la mais gor la, garmi la. Incha Allahu rabbi dañ koy ñaan Yàlla mu lafal ko cat, defal ko tawféex, defal ko taysir, defal ko najaa. Li mu yéene moom moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Lu mu ragal Yàlla na ko Yàlla dàqal. Lépp lu mu ñeme Yàlla na ko Yàlla jox ba mu doyal bi jaayu jur. Di ñaanal suñu yaay ji nga xam ne moo fi nekk, Yàlla may ko gudd fan ak wér, Yàlla lafal ko cat, dàqal ko seytaane, Yàlla may ko mu njabootam gi ba li ñu yéene ci moom Yàlla defal ñu ko bi jaay wujur, yóbbu ko penk ñu koy weer di ko weri. Xale yi nekk ci biir kër gi ak seeni soxna, Yàlla jubale leen, lafal leen cat. Soxna yi ñoom it Yàlla jubale leen, lafal leen cat. Xale yi tuuti Yàlla def leen ay magu lislaam, ndax diine ji moom ci la ñu judd, waaye tabaarakallah macha Allah suñu waajur moom la ñu nàmpal, ci la ñu nekk ba léegi. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla mu lafal ñu ci cat bu baax a baax. Tiitaroo wuñ ko, waaye dañ koy sant Yàlla, rëccuwuñu lu ñu Ahmed Bachir juree woon. Tabaarakallah xale bu gën a tuuti tey soo ko toogee wax ak moom diine loo ci bëgg Yàlla mën na def mu waxal la ko. Loolu nag buñ ko tiitaroo, dañ koy sante suñu borom, dañ koy sante suñu borom. Ñaanal Yàlla ñuy jàng kaamil bi, yal na leen Yàlla defal jàmm, defal leen tawféex, defal leen taysiir. Lépp luñ fi jàng Yàlla nañ ko bokk, yiw gi ñun ñëpp Yàlla nañ ko bokk. Issa Diop Yàlla na nga dund 100 ans sans ordonnance. Yaa xam loo bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Sa liggéey bi barke na, li nga ci yéene Yàlla defal la ko. Wax dëgg Yàlla ñu dañoo kontaan ci yow, ndax Issa lu mu yëkkati rek ñëw fii, Issa lu mu yëkkati rek ñëw fii, loolu jar na sant Yàlla. Am na maam yoo xam ne gisatuñu seeni sët wala dañ leen di dégg, mais Issa xorom sax bu koy togg fii la koy indi ci biir kër. Ñun wax dëgg Yàlla mu ñuy sagal ci loolu, ñu ngi ciy sant Yàlla, surtout lu toll ni Alxuraan. Mu ne dama koy dawale ba sama kër maam, su ko neexoon mu yemal ko foofu, waaye daf ñuy dolli yiw, yiw gi Yàlla nañ ko bokk, Yàlla nañ ko bokk. Issa bu ñu naree wax si moom fii la ñuy yendu. Man de amee wax dëgg Yàlla sama borom kër lañ ko tuddee, damaa topp si yaayam, waaye jox na ma cër, day waxtaan ak man, xeebu ma, xeebul sama njaboot. Kër gi yëpp boo ko bu xasee dugg ci kër gi nit ñi dañuy ree ba muy génn. Wóor na Yàlla bu duggee rek ku meroon sax da ngay kontaan. Te wax dëgg Yàlla bu tolloon nee na wala mu gis boppam du ko ci fekk, day ñëw jox li muy jox maama wala mu wax maama li muy wax maama dem yoonam. Mais wax dëgg Yàlla xale tuut tànk ba si mag ñëpp la yemal. Ñun de wax dëgg Yàlla amuñu ak moom benn problème, amuñu ak moom xaar ma Yàlla. Te fii mooy base am, wane na ko. Defe naa bii mooy seen ñaar yoon yéen a ngi ñëw di teew nii. Yàlla nañ ko yàgg di teew, Yàlla nañ ko yàgg di teew. Mu dund 100 ans sans ordonnance, Yàlla sàmm ko ak njabootam, defal ko sutura ak teraanga, tawféex, tey si najaa. Issa daal yaa xam loo bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal bi jaay wuju. Kontaan nañ, jërëjëf, merci.
Bëggee woon te nii ngeen ma ko defal. Di sant Habib mi nga xamante ne mën naa wax ne sax sama Seex la woon, ndax sama jàng sama lépp da ci doon sonn, ñoo doon ànd.
Xale ba mag ñoo doon bokk fi ñuy fanaan. Nga ànd ak ñi nga xamante ne ñooy say xarit yi ñu ñëw taxaw ma ci bis bi. Du lu ndaw ci man nag, lu rëy la ci man. Ndax lu tax lu rëy la ci man, mënoon naa ko defee neneen comme niñ ko waxee rek, waaye dafa am foo xamante ne fa laa bokk, famille boo xamante ne ci laa bokk. Ñu dimbali ma nag, sagal ma ci lu bëri, ndax mën naa ne aar bi ma nekk sax tey jii su ma demee tournée mbala ma dem voyage mbala ma dem feneen, tey jii lépp lu nit mën ci dund du ma ko gis. Samay famille, samay maam ñooy nekk sama xel ba nga xamante ne damay jubal sellal. Bañ na ko ba tey jii am na ñoo xamante ne sax buñ ma xoolee dañ naa ma kii moo kii du artiste, ndax dem naa tournée boo xamante ne damaa ñëw ak samay morom. Bi ma ñëwee dañ maa téye, dama doo dugg. Man pourquoi du ma dugg te man ci invitation bi laa bokk? Ñu ne ma noono, yow nduróo ak artiste. Ma ne leen alhamdulilah, ndax am na loo xamante ne tey moom laa ko yoroo ci nga xamante ne mooy sama kër maam, ndax fii laa defee lépp, fii laa màggee, fii laa yaroo, fii laa xamee lépp. Bañ na ko ba sama néegu maam laa doon fanaan, jàngee fi alxuraan. Kon tey jii bis bii nii bu ma ko defee, sama maam bi nga xamante ne moo téere réer, tey lii la bëggoon ci këram ñu koy def. Tey xam naa ne fële mu tëdd xolam sedd na guy, ndax nit ku nekk nag doo jël sa base xool sa bopp yow kese ne man li may dund man kese maa koy dund. Non, non, il faut que nga xool ñi nga xamante ne ñoom nga ko séqaloon, mooy say waajur, mooy sa yaay, mooy say papa, ñooy sa nijaay, mooy ñëpp. Tey jii ku ma képp ku ma wax rek nii laa koy def rek, da ngay taxaw ne ma ah waa baax na. Mënoon naa woote fii Mumbaay bi fees fi dell, mais tey nii laa ko bëggee, ndax tey jii su ma fi jógee tamit nii lañ ma koy defalee. Ñun ñëpp dañoo war a xalaat, te tey jii boo nekkee ci milieu di ci dund, nekk artiste, da ngaa war a wane bon exemple. Mooy démb bi ñu ma invité, bi ma papa laay invité rajo ba, loolu laa ko wax, ndax tey jii ñun artistes yëpp dañu war a góorgóorlu xam ne lii ci dund gi la bokk. Du ma ne sax ci dund gi la bokk, moom mooy lépp, mooy njëkk, mooy mujj. Kon tey jii faaw ñu boole ko suñu dund, ndax toll nañ réew moo xamante ne xat-xat bi dafa bëri, coono gi dafa bëri, lu bëri dafa yàqu ci nga xamante ne mooy dëkk bi. Kon tey jii li ko mën a defar rek mooy alxuraanul karim. Te xam naa ne nii ngeen ma ko defalee sama xol sedd na. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Ñi nga xamante ne ñooy samay xarit wuy si ma, maa ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla defal yiw. Samay maam, sa maam moom maanaam dama koy ñaanal mu dund moom it sans temps, sans ordonnance, ndax xamul tax dundam dafa am njëriñ ci ñun. Tey jii ñun buñ koy xool, bu ñu mënoon benn dañuy mën fukk, ndax base la suñu kanam. Tey jii lépp loo xamante ne ñu ngi koy góorgóorlu rek, suñ ko xoolee dañuy gën a góorgóorlu, ndax moom dafa nekk maam boo xamante ne yàlla rek moo ko mën a fay. Tey jii képp koo xamante ne ñaan nga am maam boo xamante ne tey jii boo ko gisee ci diine rek nga koy gis. Tey sa maam ci diine nga koy gis, doo ko gis mu toog ci mbedd, doo ko gis muy taxawaala, doo gis mu nekk ci nit. Kon yàlla nañu ko yàlla fayal, yàggal ko suñu kanam ba li ñuy mébét ci moom ñu yóbbu la bayti laay nga ziyaare ko. Yàlla mën na ko, te bis bu amee dinaa ñëw toogaat fii, ndax lépp man maa koy yor, ndax nag yelloo nga loolu te liggéey nga ko fi. Ndax nag tey ji boo ñëwoon mel neneen, njaboot gi nekk ci kër gi yëpp noonu la ñuy mel, mais dangaa baax te yàlla na la yàlla fay. Te lii ma ñaan fii nii, damaa bëgg képp koo xamante ne yaa ngi toog fii nga ñaan ko ba ñu yóbbu sama maam ji Màkka, mu dem baytilaay ñëw wàcc fii, ñu wàccee laate ko fii kaamil si darajey Seydina Muhammad. Loolu mooy sama mbébét. Sama yaay nag yàgg fi, ndax nag képp koo gis rek nga am waajur war nga ko mën a fonk, ndax waajur base la. Fépp foo mënti dugg, tey damay dugg bërëb yoo xamante ne damay jaaxle, mais bu ma xalaatee sama waajur dama ciy génn.
Ragaluma ci dara. Tey képp koo xam ne bokk na ak yow milieu bi, ragaluma la, ndax waajur dafa foor ci doomam. Kii nag di sama tata Ami, kii moom dama koy ñaanal tamit mu gudd fan, ndax tamit sama turandoo gërëm na ko, ndax këram laa nekkoon bi ma nekkee base xale, këram laa nekkoon, toppatoo na ko, sagal na ko. Moom it Yàlla na ko Yàlla fay, yàggal ko suñu kanam ba li ñuy mbébét ci moom sotti. Papa Laay, maa ngi lay gërëm di la sant. Yow it bàyyi joo xamante ne ju baax nga, nee nga danga may gërëm, mais ñun ñoo la war a gërëm, ndax tey jii képp ku la yoral sa yaay desalatu la dara, naqaraloo ñu, defaloo ñu ñaaw, chaque jour yaa ngi teg ci yoon bu baax. Kon yi ñun dañ lay ñaan ba li nga xamante ne moom nga mbébét suñu waajur bii, Yàlla mottali ko. Yàlla na la Yàlla fay, gërëm nañ la, sant nañ la, ndax tamit amuñu lu dul suñu waajur. Boo ñu ko jàppalee ba mu yegg si fii, faa ñu sant la gërëm. Habib, su ma jaaxlee dama lay woo. Xamul tax su ma jaaxlee ma lay woo? Sépp lépp lu ma mës a dugg ci rek ci loo xamante ne njublang la, woo nga ma, yedd ma, mbala nga ne ma non Issa Diop bul def lii. Loolu ba léegi day des sam bopp, loolu ba léegi day des sam bopp. Ndax nag nit ku nekk rek Yàlla da koy may daraja, te moom mi Yàlla da ko may daraja, nañ ko nangu. Ndax nag am na loo xamante ne kenn du ko xëcc, bu ko Yàlla dogalee dañ naan da koy dogal. Te Yàlla sax man mi doon ànd ak moom ñuy jàng ji, man may daw jàng, moom muy jàng, ku ne xamante ne xamoon naa ne dina am lii tey, ndax tey jii dafa bëggoon li muy def. Su ma waxee waxu jàng maa waaye yow man ba xaaral ma ñëw nii laay jaar dem syndicat làqatu, moom mu dem jël kaye di jàng, te xamoon naa ne lii di nga ko am. Yàlla na ko Yàlla gën a yokk nag ba li nga xamante ne moom ngay mbébét mu sotti. Ndax nag nit ku nekk amoo ku dul sa ndijaay. Man xeebu ma leen, man tey yéen laa am, aw ma kenn, man yéen laa am, yéen laay sagoo, yéen laay tiitaroo. Man su ma demee feneen sax boo waxee ma ne la samay nijaay, samay nijaay, te damay nangu taxaw fenn ne maak Habib ñoo bokk, maak Sano ñoo bokk, maak kii ñoo bokk. Ndax xamul tax da ngeen def lu baax ci dëkk bi. Kon Yàlla na leen Yàlla fay. Sama xarit yi ne nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw tamit kontaan naa ci yéen. Mënoon naa woote ngeen bañ ma wuyu si, ngeen ne Issa kat fee du neex, waaye du ma ko wuyu si, waaye da ngeen maa wuyu si tamit. Yàlla na leen Yàlla fay, yàggal leen seen suñu kanam. Di leen wax ne leen kontaan naa. Lii nii xeebu moo ko, lu rëy la ci man, lu rëy la ci man, wallaahi lu rëy la ci man. Yéen ñi fi nekk ñëpp ak ñi nga xamante ne ñoo jàng kaamil bi, yéen ñëpp tamit Yàlla na leen Yàlla fay, yàggal leen suñu kanam. Waaw, ba ñuy toog di ko wàcce ay kaamili kaamil, ndax nag loolu la borom kër gi bëggoon, sama maam loolu la bëggoon, ci loolu la doon dox. Kon tey jii su ma amee lii tamit, su ma demee feneen wàccee ko fa bala ma defee ko feneen, du ma gor, ndax man fu ma lu ma am fii laa am, fii laa am. Bi may def tànku neen fii laa defee lépp. Sama néegu maam bii duma ko fàtte, fii laa doon fanaan, fàttewu ma ko. Kon tey jii delloo njukkal bi mu koy delloo njukkal mooy que ne li ñuy mbébét Yàlla sottil ko ba ñu yóbbu ko baytilaay mu ziyaare ko, ñëw toogaat fii suñu kanam. Kontaan naa ci ñëpp.